Asalaamaaleykum mbokk yi. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maa ngi jël kàddu ci turu mbokki taalibe yépp ak ci ndigalul Sëriñ Moustapha Sakho mi nga xam ne mooy suñu njiit fii. Tey nag du ma wax, jëluma kàddu ngir wax, damay jël kàddu ngir présenter Sëriñ Xaadim Lo mi, ndax ñu bari xaj na miin nañ ma bu ñu daan daje may jël kàddu, waaye loola dafa mel ne dañoo nekkoon ci ak guddi mu lëndëm, boo téenee gis ay biddiw mu neex a gis, waaye bu bët setee ba jant bi fenk, teewul biddiw ya ña nga fa, waaye jant biddiw ya ña nga fa, jóguñu fa, waaye jant bi moom mooy tax ba biddiw booba kenn tuutu ko gis. Te man maay biddiw bi, boroom xam-xam yi fi teew tey ñooy jant bi tax mënuma wax tey. Lii may njëkk a wax itam njëkk moom dafay mel ne ab taw, ab nawet buy taw, am na taw bu ñuy wax mësëy. Mësëy ku ko xamul mooy taw bu ndaw, wis wis wisal. Léeg-léeg mu jiitu, waaye jiitu gam jiitu tekkiwul ne am na njariñ bu baax, ndax la am njariñ ca nawet ba mooy waame. Waame ku ko xamul mooy taw bu bari. Kon wax gi may jiital sama wax ci waxam mësëy la rek, waaye waxam mooy waame wi, te waame wi moom la baykat bi soxla ci nawet bi ngir am lam soxla. Ma di ko présenté ñëpp, ku ko miinul itam ci dégg wala gis, ndax ay néewu tànkam ci dëkk bi, ku ne xam na waajuram di Sëriñ Moustapha Lo moom Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne taalibe bu nekk amel na ko njukkal, ngir amoon na lu mënta ñàkk ci taalibe, te taalibe soxla ko te mënu koo am, mu ñaan ko Sëriñ Touba, Sëriñ Touba jaay ko ko mu jënd ko. Loolu nag xaj na waxtaan wu gudd la ak la ca aju taxul ñu jóg, waaye tudd gi ma ko tudd moo tax ma jokk jëm ci moom. Waajuram itam di Sëriñ Moustapha, ak ndawam gépp ci gëstu Sëriñ Touba la ko jeexal, ak magam gépp itam ma ngi ko jeexal ci xamle ko. Xam ne jàng Sëriñ Touba ak xamle ko, fu ne tukki na fa ci àdduna ngir xam, ngir gëstu Sëriñ Touba, fu ne teg na fa tànkam ngir xamle ko. Su ma koy wax nag taqalewuma ko ci ñoom ngir seen jëf, waaye jëfi boppam moom itam, ndax dañoo wax ne innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kaana abi. Li nga moomal sa bopp, nga xam ne li nee na góor dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne nee na lii maa ko defal sama bopp, waaye du ki nga xam ne mooy la sama baay defoon wala sama maam defoon, waaye yow ana la nga def. Waaye moom it day boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam. Li ma jublu ci jëfe xam-xam mooy kiy wax te jëfewul xam-xamam, te am xam-xam te jëfewu ko, wax ja da dul am leer gu mën a dem ca kam koy wax ba mën koo jëfe. Waaye ku am xam-xam te di ko jëfe, bu waxee wax gi day am leer gu dem ci xolub ki nga xam ne moom la koy wax, mu daal di koy dugg ca saasa mu mën koo jëfe. Di boroom xam-xam bu sell, jànge ci université yu mag yi, Al Azhar, defoon nañ ko ci flyers yi, xañ na di ngeen ko xam, ku ci am flyers yi da nga gis turam foofu ak fam jaar, jër du delsiwaat. Moom la ñuy waaj a jox kàddu gi, mu am thème boo xam ne nii li jullit ñëpp soxla nañ ko, waaye rawatina nag ci jamono jii lañ ko gën a soxlaa. Bala ma koy jox nag, damay dénk sama bopp, di dénkaan mbokki taalibe yépp ñu déglu ko ci teewaay, ndax am na ku njëkk a wax léegi, wax ne nañ fay cellphone yépp te déglu. Loolu dafa am importance lool ci kuy wax, ndax sunu boroom dafa wax ci Alquran ne wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Buñ dee wax jàng Alquran, na ngeen déglu te selawlu, ne teg. Selawlu nag mooy lépp lu lay loolu luy tax ba dootoo déglu rek nga tàqali ko moom. Moo xam téléphone buy sonné la, moo xam da ngay waxtaan yéen ci seen biir.
Moo xam kiy waxtaan da ngeen di commentaire ci li muy waxtaan te àggagul. Loolu lépp lu ci nekk mën na distract kiy wax ak ki muy wax ba duutul suivre li muy wax. Maa ngi ciy bàyyiloo sama bopp xel, di ci bàyyiloo ñépp xel, ñu déglu ko te dégg ko. Te loolu am na ñaari aayay Alquran yu suñ Boroom indi yoo xam ne nii xaj na loolu lu leer la ne loolu lay junj. Denduñu, waaye loola lay tegtale. Bu njëkk ba daa wax ne: "Fa bashiri allazina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsanahu." Ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga bégal ñi nga xam ne nii bu ñuy wax lu baax dañ naan tekk déglu ko, dara du leen ca raw buñ noppee jëfe ko. Te ba mu ko waxee ba noppi, da leen caa tegal aw tagg ne: "Ulaika alladina hadaahumullahu wa ulaika humu ulul albaab." Ñooñu ñooy ñi Yàlla gindi, ñooñu mooy ñi Yàlla jox xel. Kon digle na foofu, waaye itam dige na fa. Waaye am na boo xam ne foo xam ne aaya boo xam ne tam tere na fa ba pare tëkkoo fa, ne: "Wa minhum man yastamicu ilayka xatta isa xaraju min indika qaalu lilladina utul ilma maata qaala anifan." Nee na am na ñoo xam ne nii itam bu ñuy waxtaan ci diine, ña ngay waxtaan fee, ña ngay déglu ay téléphone, ña ngay commentaire, lu ne ña ngi koy def ba duutuñu suivre la kay wax di wax. Bu noppee nga gis koo xam ne nii day naan diis ca kam dendal ne ko: "Waa ki fi toogoon léegi, lu mu doon wax?" Nit nag bu waxtaanee ba noppi nga wëlbati ko di laaj la ka doon wax, lu mu doon wax, loolu la muy tegtale mooy ba muy wax kon dégluwoo ko woon. Loolu tam ba ko suñ Borom waxee, da caa tegale aw xas, da caa tege ne: "Ulaika allazina tabaa Allahu ala qulubihim wa tabaau ahwaahum." Ñooñu Yàlla dafa kaste seen xol, da koo tëj, te ñooñu ñu topp seen bànneex lañ. Kon ñaari aayaa ngi, bii suñ Boroom da caa digle ba pare dige ca, bii mu tere ca ba noppi tëkku ci, tëkkoo ca. Kon Yàlla na nu suñ Boroom boole ca bu jëkk ba, ñu teewlu ko te déglu ko, te bu noppee ñu seet la gën a rafet ca wax ja, te léppay rafet incha Allah, ñu jëfe ko.